Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al qadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu saa borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi ak mboolem ay ñoñam ak saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ngërëm loolu na law ba ci mboolem waliyu Yàlla yi ak ñi jege Yàlla yi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu bayit wi ñu nekkoon ak yéen tey di ñaareelu jataay bi, diraayati min faydi rabbi al alim, riwaayati faydu madinatil ulum. Bayit wu gànjar woowu, wu valeur googu, bayit wu fees dell googu, bayit wu masala googu, te enseignement bu xóot sëñ bi def ko ci, boole ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, sarixa ak xaqiqa, lépp mi ngi ci biir bayit bi. Jataay bi weesu nag damaa wax diraayati min faydi rabbi, waaye min faydi rabbi al alim xam naa ne sabqu lisaan la. Diraayati min faydi rabbi al alim. Kon tey dañuy ñëw ci min faydi, ñëwoon nañ ci diraayati, sama xab mahrifati wa idraki min faydi rabbi, min faydi rabbi al alim mi ngi jógee ci may gu yaa, mi ngi jógee ci ata un waasix laa yanqati. Faydu mooy mbambulaan, mbambulaan xam day firi lu bari loo xam ni amul ab. Kon sëñ bi day wane ne xam-xamam boobu ak déggam googu mi ngi jógee ci ngëneelu Yàlla ak xataullah, Yàlla mi nga xam ne mooy al alimul mutlaq, Yàlla mi nga xam ne képp ko jëfe ay ndigalam bàyyi tereem, sa xol set, sa ruu set, sa bakkan laab, sun borom xamal la loo xam ne moo la koy xamal directement. Wattaqullah wa yuallimukumullah, Baqara aaya 282. Kon diraayati min faydi rabbi al alim, loolu min faydi googu, min googu rek sëñ bi da cee def ab tawaadu ak reconnaître ne xam-xamam boobu muy wax, xam-xamam diraayaam mi ngi jugee ca Yàlla, delloo lépp ci Yàlla, cey Seexul Xadim, delloo lépp ci Yàlla, ngir xam ne xam-xamu diraaya may la goo xam ne suñu borom moo koy may ku ko neex, hibbatun ilahiya, du juxdu bashari, du effort yu nit ki def, waaye suñu borom moo koy bay. Ni ko yonent bi daan ñaane, allahumma allimna ma yanfauna, Yàlla Yàlla nag ñu xamal la ñuy jëriñ, waaye wan faxnaa bi ma allamtana, Yàlla Yàlla nag ñu jëriñ ci la ñu xamal, waaye wa zidna ilman, Yàlla Yàlla nag ñu dolli xam-xam. Hadis bi ak Tirmisi moo ko solo. Kon min googu day wane ak tawaadu, ndax boroom xam-xam dëgg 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 du ndamoo xam-xamam, waaye day delloo xam-xamam ci Yàlla. Takat xam-xam bay jóge fa Yàlla du jeex, du taxaw, du dog. Moo tax diraayati min.
Kon diraayum nee na mi ngi bokk ci teraanga yi suñu borom ak may suñu borom yu yaatu yi ak mbambalaanam gu yaatu googu. Loolu nag wàcce sa bopp la ak delloo lépp Yàlla ak delloo ko njukkal. Min nag, min ci làngu arab adaatu jariñ la. Dana ñëw nag ci ginnaaw ay maani yu wuute. Dana ñëw ci min gi nga xam ne al ibtidaa la. Bu dee ci bayit mën naa doon kon diraayam googu, xam-xamam boobu, déggam googu, ab tàmbaliwaayam ak masdarom, sursam minallahi, ci Yàlla la. Am na min goo xam day ñëw li tabid, xam-xamam boobu ab jus la ci mbambulaanu ko Yàlla gu yaatu gi, waaye walay sat kulul faydi. Min dana ñëw min tabid, loo xam ne tabid la. Way jurkum wa yaxfal min, am na ci min goo xam ne day ñëw nekk tabid. Kon dana ñëw ngir li taalil, danañ ci ñëwaat. Kon bu la neexee nga ne min gi fii tufiidul ibtidaa wa awit tabid. Kon sëñ bi day wane ne xam-xamam boobu, diraayam boobu, déggam googu mi ngi jóge ci ngëneelu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy al alim mutlaq. Jaam bi moomul lu dul li ko Yàlla may ci xam-xam, te sun borom nee na wa maa utiitum minal ilmi illaa xalila. Kon min ci jumla gii day war ne bépp diraaya wala bépp xam gu sëñ bi xam mi ngi ko jëlee ci Yàlla. Loolu nag ab tawaadux la ak reconnaître ne ngëneel lépp ci Yàlla la jógee, ci xam-xam beeg, ci diraaya beeg, ci dégg bi. Kon wax naa la min diraayati min faydi rabbi al alim. Wax naa la sànq ne min dana ñëw ci langu arab ci maxnaa yu bëri. Min lil ibtidaai, wane ne masdaru diraaya wal ilmi huwa faydullahi. Diraayaam googu mu laax ci waxam mi ngi jógee ci cosaanam, sursam mi ngi jógee ci faydullahi. Min dana ñëw ngir lil ibtidaai, nga xam ne diraayaam lépp fam tàmbale fam yam lépp ci faydullahi la bokk. Dana ñëw mel ne day wax ne mboolem lim xam, mboolem lim dégg, mboolem diraayaam yépp mi ngi jógee ci, jógewul ci boppam de, waaye min xatun ilaahi la, xéewalu Yàlla la gu ko son borom xéewalee. Min dana ñëw li tabxiid, wane ne diraaye googu ab pàcc la ci xam-xamub Yàlla, ci mbambalaan Yàlla gu yaatu googu. Wa ma utitum min al ilmi illa xalila. Waaye min li taalil dana ko nekk. Sabab diraaye googu mooy faydullahi, mbambalaanu Yàlla googu ak xam-xam boobu mooy diraayaam. Nga xam ne nit ki diraaya du ko am ci boppam, waaye nag ci fàggu boppam, waaye Yàlla moo koy may, moo ko koy may, moo ko koy ilham. Kon gis nga min gi rek dafa am solo ci bayit wi. Kon relation bi am min ak wa faydu rabbi al alim. Al faydu mooy may gu yaatu, al ataul waasix al mustamir, nga xam ne dafa mel ni mbambulaan ndox muy wal ci bari ci ya nga xam ne day continuer. Loolu day war ne xam-xam bi Yàlla bi du jeex, duñ ko tënk. Kon lu jógee ci faydul Yàlla bi nga xam ne laa mahduuda la, kon lu yaatu la, lu bari la, lu xóot la. Kon diraayati min di wane ne diraaye googu mayuk sun borom la. Loolu nag di indi reconnaître màggaayuk sun borom ak xam-xam bu yaatu ak baaxaayam, yëg xam-xamu, yëg màggaayu xam-xamu sun borom.
Yëg ne ndeke diraaye dëgg-dëgg, xam dëgg dëgg dëgg, cosaanal xam dëgg-dëgg mooy Yàlla. Kon xarf min gi du aadaatu luxawi rek, waaye dafa ëmb maaxnaa at tawaadu wal ixtiraaf bil fadlil ilaahi, ak wane ne diraayam gépp ak fetli ko ne mi ngi jógee ci mayu sun borom min hatta illahil waasi. Kon min gi day def fii rôle bu sew, bu étroite ci relation bi am ak ci diggante ak diraaya ak faydul ilaahi. Wax naa ko sànq, min dana nekk lil ibtidaay, di wane ne diraayam boobu, xam-xamam boobu mi ngi tàmbalee, mi ngi balloo ci faydullahi al alim. Lépp ci hibbatun minallahi, ak may la gu jógee seen borom. Min dana ñëw li tabxiid, wane ne diraayam googu jus la ci xam-xamub Yàlla bu yaatu bi nga xam ne moom kenn mënu koo takk, kenn mënu koo peeg, di wane màggug xamuk sun borom. Min dana ñëw li taxliil, di wane ne li tax mu am diraay boobu mooy faydullahi. Xel mu jub, dégg gu mat sëkk, xam-xam bu wér, yooyu yëpp ràññee, yooyu yëpp sun borom moo koy may jaamam yi wafqa mashiatihi. Kon alfaydu fi l alaqati bayna al abdi wa rabbihi mooy may gu yaatu, alfaydu nga xam ne du dog mukk. Bu ñu askanale alfaydu nag ci Yàlla, day wane teraangay sun borom ji nga xam ne xayru mahdud la ci may xam-xam ak gindeeku. Alfaydul ilaahi dafay ëmb xam-xamu zahir bu ñuy jëlee ci at tajruba ak taalum ci xamlu, waaye day ëmbaale ilmu laduni bi nga xam ne Yàlla moo koy may jaamam yu sell yi, waaye day symboliser dégg gu xóot ak basira ci mbir yi. Kon min faydi rabbi al alim, relation bi mu am ak min gi, rabbi al alim ak relation bi mu am min gi. Sëñ bi jëfandikoo rabbi ya te moon naa jëfandikoo Allah. Kon day wane alaqa bi am diggante jaam bi ak boroomam, nga xam ne jaam bi waxtu wune mi ngi aajowoo jëm ci sun borom. Al alim gi di wane sumuritul ilmul ilahiya, Yàlla xam na lépp, xam-xam bu ñu boyal, xam-xam bu mat sëkk. Moo tax jaam bi waxtu wone di laaj ndollent sun borom. Len yonent bi leen rek la ko sun borom laaj, leen rek la ko sun borom ne ko moom amul yem, waaye dellu ñaan sun borom dina ko doole, wa qul rabbi zidni ilma. Kon diraayati min faydi, gis nga min googu bu weesoo ci wàllu grammaire rek, ci wàllu nekk xarfu jar, day wane ne xam-xam diraayam googu mi ngi jóge ci Yàlla. Loolu nag dafay jur jëmbat ci nit ki attawaadu ci borom xam-xam bi ak aji xam lu ji, di soññee ci xam-xam ànd ak ruuxu taqwa. Allahu akbar. Di ubbi buntu tawakkul ci Yàlla ci alfahmu wal idraak. Min gi dafa am solo lool ci bayit gi. Diraayati min, wax naa ko sànq, dana firi maani lil ibtidaai aw li tabid wala li taxlil, te ñett yëpp valable na ci bayit wi. Xam-xam daal laysa saatiyan, waaye ab pàcc la wala ci min faydillahi al alim, Yàlla moo koy may ku ko soob. Te alfahmul xaqiqi yi, xam-xam dëgg-dëgg ko am faaw nga ragal Yàlla dëgg-dëgg, wàcc sa bopp, di sàkku xam-xam tey sukkandikoo ci Yàlla ci bépp mbir. Kon gis nga min gi, min Diraayati min googu ni mu amee maana, wane ne xam-xamam boobu balluwaayam, cosaanam, tàmbaliwaayam mooy mi ngi jóge ci faydu rabbi al alim. Kon bayit bi dafa fees dell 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 dell. Sëñ bi delloo lépp ci Yàlla, gisul boppam waaye gis Yàlla, xam ne diraaya boobu Yàlla moo ko ko jox. Waaye nag min faydi, faydu googu nag mbambalaan kon lu yaatu la, lu amul àpp la, lu bari la. Aha, waaw, faydu moom xam ngeen ko, surtout nag muy faydu rabbi Yàlla alim, loolu kenn xamul num toll. Kon sëñ bi nee na diraayaam te fal ilmu laysa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Oh, ca Masaalikul Jinaan. Yàlla nañu Yàlla defal diraaya, Yàlla nañu Yàlla tànqal ci lii sëñ bi wax ne diraayati min faydi rabbi al alim, ndax moom lam ca am kenn attunu ko, waaye nañ ci tànqal taas ñu ci lu tollook ñun. Sëriñ bi Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Kon xam naa mën na maa yem fii rek tey ci ñaareelu jotaay bi, ginnaaw bañ jëlee diraayat yi ñëw nag min bu subaa nag ñu ñëw ci faydi diraayati min faydi rabbiyal alim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.